Barakallahu fi. Fii ngay liggéeyal Sénégalais am na ñu la xam avant loolu nga nekk ca Qatar. Lu élève néew néew da nga dem seeti. Yal na la Yàlla fay, yal na Sénégal xam loolu ci yow bi jaahi rasulillahi. Jërëjëf. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbooloo mi, su ma doon tudd ku ne ñi ma xam di leen tatagal comme habituellement ci waxtaan, kon dinañ fi yàgg lool. Waaye nag ngeen may ma yéen ñépp ñu jël simplicité l'islam, wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi may jógee Sénégal maag sama àndandoo, avant booba sax gàmmu Italie dañu tàmm di wax ne dañu bëggoon gàmmu ren nga waxtaanal ñu ci nangam. Mu mel ni li ñuy wax gàmmu thématique. Comme nag dem nañ bu guddi gi tollu fii, dafa am lu ma leen bëgg a proposer. Dinaa ci waxtaan, waxtaan wu normal, mais nag dama leen di proposer en jim di leen wax ne benn ci suñ conférence yi ñëw ñu def ko ci thème bi ngeen ma waxoon ne mooy animé gàmmu bi. Moo jaar luy thème boobu da ngeen waxoon ne ren suñ sikkaree woy ba daaju ñu waxtaan nag ci li ñuy wax mucjizaatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Daan na dégg bàyyi naan maa laa yumkinu kulluhu laa yutraku kulluhu. Léegu yaaram la, loo munul def léppam bu tax nga bàyyi léppam nag, danga cee def la nga mën. Campagne lañ nekk ci Italie comme buñ nekkee France ak Espagne ak feneen. Li ñuy wax du luy jeex, mais nag li ñu préoccupé mooy luñ ci wax rek wér, am cislaay, ñépp mën koo dégg. La ma doon naayoo njëkkee rek, bu fekkoon ne dañuy ñëw njëkk fajar, moo di sant Yàlla, def naa ko, tëbb naa ci yonent bi, def naa ko, nuyu naa leen, def naa ko, mais dama leen war a gërëm gërëm ci confiance bi ngeen di renouveler at mu jot, daanaka bés bu set sax. Lu baaxee ni sonn ci yonent bi, ku la cay invité at gannaaw at, te fekk ñu tabax ko ci lu wér, ndigal lu wér, baatin bu wér ci Xaaj Abdoulaye Niass, suñ mag, suñ kilifa, suñ sëriñ. Loolu moom loo ci am rek baax na, mais nag du luy jeex. Mais nag ku la ciy invité yéene na la lu baax. Maa ngi leen di itam ndokkeel Maa ngi leen di ndokkeel ci li leen Yàlla may ci continuité, continuité, istimraar yi. Xam nga tàmbali lu baax, ñu bay jaar nañ ci. Dégg naa ñu ne suñu maam Alxaaji Abdoulaye Niass daan na wax ne kumoo kumu jaar nga ci foo xam ne boo ca yàggoon, boo ca saxoon, ñëpp dégg. Mais nag interruption bi am ci action nit ñi moo tax ñii ñu xam ne ñii xamuñ leen. Maanaam loo xas jàpp ci lu baax bu ko baax. Wallaay, waxtaan ci yonent bi neex na fu ne, mais nag neex na Italie, neex na Italie, ndaxte réew la mu am kilifa diine. Gêné wuñu, gêné wuñu. Kon nag maa ngi leen ci ndokkeel at gannaaw at, at gannaaw at, quand même c'est une bonne chose. Maa ngi ñaan Yàlla itam wax ji gudd gàtt, yal na ci Yàlla def tawfiq ak barke ak njëriñ. Te itam képp ku fi ñëw, góor, jigéen, ndaw, mag, ba xale yi soow, ku bëggoon a ñëw am ngànt, Yàlla ci baaxam gi Yàlla na la sédd ci li muy jox nit ñi suñ ñëwee ngir yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne naa wax ci les miracles du prophète Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kay jar naa wax. Moo tax sama feuille de route di feuille de route bu sérieuse nag. Nekkuma noonee ñu daan def, bëgg jël benn thème di ko topp ci ruq yi, jaru ko. Xam nga ñun déggoo nañu, loo fi wax rek ci gàmmu fekk na ku ma gën fuuf mës na koo wax, di ko wax ba daanaka xale yi sax jàpp ko. Mais fi mu ne man sama pédagogie mooy jamono fi mu toll ñu fexe ba di wax nit ñi léeg-léeg loo xam ne dafa leen di yokk gëm Yàlla. Ahlu sunna dañoo gëm ne gëm Yàlla day yokk, day wàññeeku. Lu baax da koy yokk, mara di taale lu bon daf koy wàññi. Ñu ne comme nanga mujiza, xam nga baatub arab la, kon nag foog nga wax al ijaaz. Al ijaaz ci arab mooy lottal, lottal. Soo ne woon nit bu ma nee defal, mu xelew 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 bi deful dara, loolu mooy lottal nga ko. Mbir ma xew nag, loolu mooy mujizatu ka ko Yàlla dëgëralee, kooku mooy yónnent. Mujizaat la ca boroom Ibnu Ashir waxoon, daanaka ca la maanaam kenn mënta gàttal gàttal bu ko leere. Id mujizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hada al abdu fi kulli xabar. Bu mujiza amee rek, mu ne dafa mel ni Yàlla naa nit ñi suma jaam bii ma defal mujiza bi, lu mu wax rek dëgg la. Mu ne Yàlla moos du gis kuy wax lu dul noonu mu dina defal mujiza. Kon carte yëpp jaxasoo. Waaw, léegi Lu tax yónnent Yàlla yi, al anbiyaa wal mursaluun, ba ci yónnenteb yónnent yi muy Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah, lu tax ñuy ami kara ay mujizaat? Loolu xas nañ ko jàng. Muusa, Isa, ñoom ñépp ku ne am nga ay mujizaat. Waaye nag yónnent Yàlla Muhammad am nay mujizaat, mais jàpp leen bu baax li may wax. Ñële seen mujizaat yi lañ baax baax, mujiza matériel la. Bu jamono yàgg yàgg yàgg, problème day am. Yonent bi nag, mujizaam bi gën a mat, miracle bi gën a mag mooy Alquranul Karim. Moo tax ma ne wali sayyidil wujudi wala shak mujizatun wa mujizat. Ba ci gën a mag, gën caa leer, mooy Alquran. Moo tax bés mu tuddee woon ko ci conférence bu Sëriñ Maamun rahimahullahu, tuddee woon ko mujizatul mujizat, le miracle de miracle, mooy Alquran. Jar naa déglu as tuut. Li mujiza jëriñ moo di saxal liimaan, saxal nubuwatu ki ne Yàllaa ma yónni. Bokk na ci njëriñu mujiza bi Yàllay feeñal, ñu dëggalal ko ne Yàllaa ko yónni. Su xasee dëgg nag, xewal gu bari am na. Man danaa gis ñoo xam ne dañuy dugg ci ay kilifa yi génn, gis ñuy déy ay président di génn, mais seen wax du niroog waxi ñeneen. Kii nag moom Allahu la ak kum tànn def ko ndawam. Yàlla nee na am na ñum ñu wax seeni xabaar ci yonent yi, am na sax ñum ñu waxul. Waaye nag yonent bi nga xam ne moom léppam, léppam, léppam njëriñ la, leer la, mooy ki tudd Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Abdul Muttalib. Turam yépp nag ay turam lañ, te am na ci boo xam ne kéemtaan la, mooy ki mu tuddee Ahmadu. Ahmadu, même yonent Yàlla Isa bi mu koy déclaré ne mi ngi ñëw, wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmadu. Ah, Ahmadu, xam nga ci wax yaaram dana firi maa ngi sant Yàlla, mais dana firi maa gën a sant Yàlla. Xam nga gën a sant Yàlla mooy égal gën a xam Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad rekk a xam Yàlla. Ku ci nekk nag ñu mosal la. Et gis nga li tax ma ne Alquran moo gën a mag ci mujizaat yi. Waa Makka dañu foogoon ne yëf ya nit mën naa soow mu réer. Abu Jahlin ni mu kàccoore la waa Makka ñàkkee woon fayda ba jiital ko. 13 at Seyduna Muhammad di leer bu nekk seen biir, ñoom ñëpp ñu selma. Gis naa benn riwaaye moo ne da ngay toog guddi la ndëm kërës, nga dégg kaddu ga mu naan Allah ba dootoo ko dégg. Ñu naan ashiqa Muhammadu rabbahu. Waaw waay, Muhammad ak fan borom waay, passé na fan. Et waaw, ñu foog nag ne bu ne Yàllaa ma yónni, moo wàcce iqra bismi rabbika.
Ñoom itam buñ làkkee seeni làkk, yëf yi dafay dal di lëndëm, duñ xam kanay kan. Hay haata, hay haata, hay haata. Loolu dootu am. Ba mu ne Yàllaa ma yónni, bàyyi muqaddimaat yépp, yàgg ko dégg. Waaye dañoo commencé ay yëfu xale di wax naan: laa tasma'u li hada alqurani walgaw fihi laallakum taglibuun. Buy jàng dee leen soow, bu ngeen ko gañee ci baat yëkkati ko, nit ñi duñ dégg li muy wax. Loolu waxi gone la, waxi dof la sax. Am ko ne déedéet, Yàlla yónniwu ko, dafa éloquent, fasaa, lakk ay lakkam, ñëw nañu Yàllaa ma yónni. Aha, kon kay jeex na. Kon dafa fasa araam ngeen yéen itam ni moom. Kon kay indi leen alquran bu mel ni bi mislihi. Ñu jéem, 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 mënuñ dara. Loolu défi la. Mooy waaye 10 saar, fabriqué leen 10 saar rek ñoo xam ne yéen a wax dëgg. Fabriqué leen, indil benn saar boobu comme innaa a'taynaakal kawsar. Ñoom ñépp buñ dajee mënuñ koo fabriqué. Loolu mooy défi. Yàlla da leen bu leen sonn, fa in lam tafaalu wa lan tafaalu fattaqu naar. Muy benn mu'jiza xaar. Su ngeen deful li ma wax, indi alquran bi weddi yonent bi, te kat du ngeen ko def mukk nag, na ngeen moytandiku safara. Ba fii ñu nekk, amagul kenn ku jéem a ràbb alquran. Mu'jiza boobu. Waaw, boobu défi nag du fi jóg ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha wa huwa xayrul waarisiin. Du fi jógati mukk. Li ñuy wax kay mooy léeg-léeg nga gis ku café au lait am neex wala ay plaatam neex, muy giix di wax lu kenn xamul. Mais alquran mooy xaqiqatul xaqaiq. Yonent nee na: fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma baadakum wa xukmu ma baynakum. Li ngeen fekkewul ci jamono mi ngi ci alquran, li ñëwagut mi ngi ci, te seen diggante li koy leeral yépp mi ngi ci. Wa huwa alfaslu laysa bil hazli. Lu leer la, caaxaan nekku ci. Xadis bu gudd la. Ma seet nag ne comme yéen a wax mujizaat, majaalatul ijaaz dafa bare lool. Yii ay wax la, yii ay jëf la, yii ay kéemtaan la, yii ay sauvetage la. Mais nag dafa far tombe ci jamono pour ñun Sénégalais yi. Mujiza boo xam ne war nañ koo wax mooy yonent ci boppam, moom mujiza la, ndaxte moom mi Yàlla tànn yónni ko, mu war a jàngal àddina yépp, mënul bind, mënul liir. Loolu mooy ummi yu. Mi ngi mel ni nam sosoo ci yaayam, moom lañ koy askane. Pas d'instruction. Kuñ ne nag illettré nga, xëy na ñu ngi lay wàññi. Lu mooy moom buñ ne ko ummi yu nga, ñu ngi koy tagg. Dinaa ci ñëw lum xat-xat, ndaxte ke yonent bi liirul, bindul, loolu sax na qat'an ba képp ku ne yonent mënoon naa bind, mënoon naa liir, yaa ngi mel ni koo xam ne dangay gol xoj.
Torxoj mooy wax joo xam ne saamiran bihi tahjuruun, wax ju amul benn maanaam. Alquran ci boppam, pour régler problème boobu, nañ ci yem. Moom lu nekk ci xeeti xam-xam, ulumul kawniya ak xaqaayiq yépp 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 yépp, ba Yàlla mujj naan: law anzalna hada alqurana ala jabali la raaytahu, moom montagne bi, xaashian mutasaddian min xashyatillah. Alxuraan bu rëy ba nga xam ne Yàlla nee na nit mii di sob-sob, su ma nekk foo ñukk wàcce alxuraan ci montagne bi, même Kilimanjaro daf naan xob ngir màgg alxuraan. Mu ne maa ngi leen di léebal, bàyyi leen ci seen xel. Alxuraan nag, li tax mu yéeme, mbiram Yàlla la. Man maa ko njëkkoon a xalaat, dama ne monsieur le consul yàgg na fi nag, nañ ko yeewi boole ko ay ñaan. Maa ko njëkk a xalaat, c'est bien possible. Excellence, dañu bëggoon daal ñu yewi la nga noppalu, ñu nekkal la fi. Jërëjëf, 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 macha Allah. Ma ne est-ce que alxuraan prononcé na ci yonent jàng na wala bind na? Ankay, ankay. Boo demee ci Laaraaf, Yàlla dafa naan: alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummiya alladi yajiduunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Yàlla ci boppam nee na avant alquran sax, téere yi ko jiitu, injil ak tawraat, yónnantan ca ñu di ko melale ummi yu ku jàngul bindul. Yàlla nag indi ko ci alquran. Jullit taxaw ci taxawaay bu jafe, boo ne déet, balance nga ci yéefar fekk Tuubaa toog. Baa ñes nee na ma doom, nekk jullit génn ci nekk yéefar lu jafe la. Mu ne waaye nag mën naa am. Mu ne nit jëf ji bon dana ko def faasix, kàccoor, mais nag def ko kaafir, mu ne lu jafe la, waaye nag mën naa am de. Ma ne ko bàyyi lu koy tënk. Mu ne bépp wax bu nit wax, bépp jëf ju nit jëf mu làmboo fenloo Yàlla wala fenloo alxuraan wala fenloo yonent bi, jëf jooju day génn nit ci lislaam. Waaye nag boo gaawee dawaat itam mu nangul la. Waaw, yajiduunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil, ne ummi yu la, du liir, du bind. Beneen aaya ba ne annabiyu l ummi alladi yuminu billahi wa kalimatihi, yonent bi nga xam ne jàngul bindul, da dafa gëm Yàlla, gëm décret Yàlla yi. Yàllaa ko wax, boo nanguwul foo jëm? Maa ngi ñëw. Am na fu alxuraan di wax: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaab wala taxutuhu bi yaminik idan lartaaba almubtiluun. Yàlla yonent yow mi xamuloo luy téere ak jàng téere, binduloo ci sa loxo, ndax tey boo ñëwoon indi lii fekk ab intellectuel nga bu naan jàng ka bind, nee na yàqkat yi dañuy sikk. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Bàyyi leen caaxaan yi, alquran maa ko wàcce, def ko muy ay aayaati tegtal yu leer naññ ci xolu ñi nga xam ne Yàlla moo leen may xam-xam. Kon yonent bi Jàng na wala jàngul? Bind na wala bindul? Léppam dañ koo xonq. Bu watoo sax lu waay am ca kawar ga denc ko. Ana mbindam? Ana mbindam? Xanaa dana bind si naa bokk boog benn not. Man defe naa ne caaxaan baaxul. Maa ngi ñëw. Alquran ne wala taxutuhu bi yaminika idan lartaaba mubtilu. Mu ne ba tey ba ko malaaka bi ne iqra ca xaaru Xiraa, daf ko ne maa ana bi qaari in. Foofu ismu faayil jooju pour continuité la. Man jànguma, xawma jàng, sama mbir du jàng. Maa ana bi qaari in. Waxul ko laa aqraw de, maa ana bi qaari in. Ba àddina tukki doo fekk may liir mbind wala ba di ko bind. Te moo xamal way jëkk ak way mujj. Déggal Yàlla ne ko wa anzala allahu alayka alkitaaba walxikmata wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Yàlla moo wàcce alxuraan, wàcce xam-xam yu am njëriñ yi, xamal la loo xam ne naayoo ko woon a xam, te jaaroo ci bind, jaaroo ci lecture. Yàlla moo la jox ngëneel yu bare bare bare. Moo tax nag imaamul Busayri Sharafuddin bi muy tagg yonent bi ci mimiyaam boobu boole neex ak baax, daf ne ko kafaaka bil ilmi fil ummi mucjizatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutmi. Doy na rek kéemtaan nit koo xam ne yaa ngi ci jaahiliya, époque anté islamique, Yàlla xamal la sa yaay ak sa baay faatu nga gën a rafet jikko ci yar bañ la yar, loolu rek doy. Salaatu wassalaam. Yàlla wax na yonent bi ba tey pour saxal maa kunta tadri mal kitaabu wala iman. Xamoo woon luy kitaab. Kitaab ci arab dafa boole téere ak mbind, kitaabatu. Xamoo woon luy gëm Yàlla, maa la ko jox. Waaw, kon nag en passant nii rek, en passant nii rek, yonent bi ngóoraam ak yëkkati ko mooy jàngut te jàngal ñépp, jàngul te jàngal ñépp. Yu bari nag léeg-léeg nga dégg ko fekk ñaare su fekkee ne ka koy wax jàng na te itam jàmm ko dal, en général daf koo jëlee ci ab orientaliste te waxul la référence am. Ñoom yàgg nañoo wax loolu, waaye du dëgg de. Ñoom ñoo daan wax yooyu, yenn jullit ñi dugg ci seen ker benn pour ñu ne c'est des critiques wala ñu ne dañu ñeme, mais nag ñeme dafa war a am fu mu jëm. Bu Yàlla ne abyadu dafa weex, neel abyadu dafa weex. Bu Yàlla ne nangama baax, neel nangama baax. Waaye di jéem a philosophe ba mboolem umatu bi liñ gëm nga di ko jéem a contesté, baaxut, baaxut, baaxut. Am na coow lu xew suñ dëkk ca Dakar. Gis naa ci benn journal ak sax ci benn télévision, benn professeur bu nekk université Cheikh Anta Diop, kunna fi'lan Nuxsinu bihi zann, waxtu wu nekk dañoo rafetoon ci moom njort. Nasalullaha al afiya, yal na ko Yàlla may jàmm. Dégg naa nag isdaadati tiinu ballatan, ban ba gën a lóor nag faf. Mu ne Alxuraan sax am na ay faute. Déglu leen bu baax li may wax. Ngóor soosu mu ne Alxuraan sax am na ay faute. Faute foo koy xamee? Règle grammaticale. Règle grammaticale gannaaw yonent la, mënu koo àtte, n'est-ce pas? Arab yi ñooy wax ci saliiqa. Benn bés seen naal yu dégg ku naan inna Allaha bariun min al mushrikina wa rasulihi, astaghfirullah, wa rasuluhu, moom itam génn na ci ñoom. Soo jàngee wa rasulihi, da ne Yàlla génn na ci yéefar yi, génn na ci yonent bi itam. Xam nga loolu boobu jàng baaxul. Mu ne ah, war nañoo jóg. Yàlla nag may ko kéemtaan ci xam ak xel, mu tëral rudiment yu njëkk ci grammaire arabe gannaaw yonent. Wax Abul Aswad Duali, taalibe bu yeew booba, ne ko unxu haada naxwa, seetal ma nii may tëralee, ngay di topp baati arab yi, seet lu jiitu mubtada, xabar, fi'l, faa'il. Ñu dem ba grammaire juddu. Moo tax Ahmad Amin, professeur ci université Fouad la woon ca année 20 yi, gis naa ko bindam bi benn tubaab bi mel ni gaa ñi tey di wax ne Alxuraan am na ay faute. Mu ne ko ah, yéen ñi jaaxal ngeen, yéen ngeen ne Alxuraan Muhammad a ko wax, dafa éloquent rek, fasaa rek, te grammaire yi ngeen di wax gannaaw Muhammad dafa ñëw, mënta régir Muhammad. Moom moo ko wax wala waxu ko? Gàcce ñëw. Kon nag li xew mooy waxuma Alquran, waxuma hadis, mais gars yooyu ñuy wax, man su ma pondre benn texte arabe pour ñoom ñu critiquer ko, ils ont des problèmes. Te man rek maa ko bind. Nga bugg a dem nag nègre mos tuuti ci arabe yow ne da ngay ñëw Alquran am na faute. Faute bi ku ko def? Seetlu ko rek. La Yàlla musal nit ci fitna. Inna lillahi wa inna ilayhi. Léegi nag ñu wax tuuti rek mujiza, parce que mujiza mooy lu lottal ki doon bañ. Lu ne ci àddina jéem nañ ko pour tayalloo nit ñi ci gëm Yàlla ak yonent bi, mais lu yonent wax rek du teppeeku, ñoom lu ñu wax rek du sax. Waxuma yu mag yi, mais yonent bi toog na, mu ne toog na bés ne ñi ngi jaaxle bay gas xandax ak yooyu. Mu ne leen moo na day bés a ngi ñëw, jigéen dina déparé Iraq ba egsi ci Kaaba gi, du ragal lu may till gu song ay bëyam ngir sécurité. Booba dafa mel ni lépp, te loolu am na. Mujiza bu ci sori, 300 nit ca Badar ak fukk ak nangam, buñ gañee junney xéefar yu am ngànnaay jusqu'aux dents, ñi ñoom amuñ ngànnaay, Yàlla mooy seen ngànnaay. Loolu mujiza la, mujiza la. Ndax bi yonent bi nekkee ci état major am, xayma ba, Abubakar Siddiq nekk fa, ndax moo gën a xam. Yonent bi di ñaan Yàlla, yëkkati loxoom ba ngay seen poqtaan, kawari poqtaanam ya, mu naan: Yàlla, mbooloo mii.
Suñ leen gañee tey, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Donc muy gendeek boo xam ne moo gën a grave ci histoire humanité. Ma ngay ñaan rek ba si na bokkar ne ko kafaaka munashadatuka rabbaka. Yonent def naa doy na daal. Mu ne ko yonent bi def naa daal doy na. Mu ne ko an kañ, wax nga dëgg, ndax Jibril a ngi nii, façon wi xayzoom la tudd. Ma ngi ko naan avancé xayzoom, mu'jiza la. Lépp nag lu mu wone muy mu'jiza dafay ànd ak xel, mais ndimbal Yàlla la. Mu'jiza yi la nag yi ma doon junj tey, koo ne woon won ma yetu yoon ci Yàlla Muusa luy soppeeku woon jaan, soppeeku ak yet, dëgg la, mais dina am problème loolu mën a woon, parce que c'était matériel, matériel la woon. Yi xew yépp nag, safaro Ibrahima mënatoo ko wone. Kii nag moom suy werante rek ni ko Alxuraan a ngi nii, 100 saar ak 14, 60 xisib. Yonent bi ne dana sax, Yàlla ne maa ko wattu. Ñuy kër këri kër këri ba lañ doon du sax sax. Ba tey da ngay gis doomu Sénégal bu mënagul firi benn baat ci Alxuraan, 7 at, 8 at, 9 at, mu tari ko celeet, yenn temps yi sax du gag benn yoon. Yàlla ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Lépp lu mu leen mas wax am na. Ijaaz foofu la commencé. Yàlla nee na li mu waxee am, yonent noonu la ko gëmee, et finalement itam loola rek am. Léeg-léeg nag mu dem sax ba ci position bu jafe, 2000 nit, ay soldats yu ànd ak yonent bi, lekk amul, naan amul, xanaa dañuy dee. Ba am ku naan ko nañ rey suñu gëléem yi. Yonent ne ko déet waay, seetal leen ma ku dese dara ci yóbbal. Ñu raasaatu indi dara, ay tàndarma ak yooyu, mu dugal ca loxo xool, mu ne mu wax ay wax, ay wax yooya, mu wax ay wax, mu ne indi leen natt. Ma ngay waxee mooy wax ñépp, 2000 nit ñépp jël liñ bëgg ci lekk, mu des ndox jafe. Mu ne indi leen lu ngeen am rek, as xond xond yor ca loxo mu tedd ba. Mu ne mu mel ni ay robinet, ñépp naan, root, yóbbuwaale, sangu, mu tàllal. Moo tax bàyyi ne doj wu génne xeer, maanaam doj wu génne ndox, miin nañ ko, mais ay baaraam sax ci ay yàpp ak deret génne ndox, loolu mooy kéemtaan. Kon nag yonent bi mu'jizaam nag won na ne kii mooy waaja. Ku doon ut waaja ba gis ko, nooy def? Danga koy siiwul nag. Nee na bàyyiwuma dara lu leen di jëriñ lu may wax naa leen. Mu ne ku alaku yaa alaku. Lu ne ci mu'jiza, ci miracle, dafa am buñ koy tudd, lu ulamaul usul di tudd ñoom itam, muy ay xaqaaya. Mooy lan? Karaam. Karaam, mu'jiza ab yónnante ko moom. Karaam nag Yàllaay teral jaamam bu ko neex. Différence mooy yónnent sañ na ne ku mën defal, dafay ànd ak défi. Ab waliyu nag su ko Yàlla teralee sax, quelquefois dafay rus, gën a toroxal. Mais nag toujours Mu'jiza toujours karaama, jëf la ju ñëw uuteeg ni mu daan demee. Règle yi daf koy xotti. Safara de nature dafay lakk. Ñu yeew Ibrahima alayhi salaam, sànni ko ci safara wu jéggi dayoo. Buum yi ko yeewee moo njëkk a lakk, moom dara jot ko. Xam nga lu tax? Yàlla moo ñu ko firi: qulnaa yaa naaru, xam naa safara sa tiit na, kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ee safara, nekkal ab sedd bu yiixoon rek, sedd ba gaañ ko. Mu ne wa salaaman ala Ibrahim, mu nekk mel ni ku nekk ci salon buy climatisé. Loolu mu'jiza du jeex du xaaj. Waaye nag loolu démb la, mais dëgg moom jamono munu koo jeexital, ndax ijaaz dafa jeex. Déedéet. Soo bëggoon a xaar waa Chicago, waa Washington jàng arab ba ne xar door a mën a gëstu lislaam, ah, loolu du yomb de. Mais nag da ngay fekk waa ji ci fànn gim xam moom, nga won ko li ci lislaam indi depuis junne at ak nangam. Loolu la ñuy wax al ijaazul ilmi. Jëlal benn misaal, jëlal benn misaal. Professeur Keith Moore, suñu gan la woon Dakar. Lépp lu aju ci embryologie, embryogenèse, àddina bi mooy seen xutbu daanaka. Nee na moo dem ci benn congrès, dégg ñuy wax: wa laqad xalaqna al-insaana min sulaalatin min tiin, summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin, summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna alaqatan mudghatan fa xalaqna nutfata idaaman fa kasawna al-idaama laxman summa ansha'naahu xalqan aaxar fa tabaaraka Allahu ahsanul xaaliqiin. Mu ne lii la, xam nga dañuy traduire simultanément. Mu ne lii la, lii mooy lii mooy déet, simple loolu noonu de. Ku wax wax ji, ñu ne ko kooku mooy Allahu rabbul alamin. Mu ne Allahu rabbul alamin anamu ñu ko ah wala mënuñu la ko wax nag. Mu ne am ngeen référence buy wax wax ji? Ñu ne ko waaw waaw. Dal di indi alquran bu Yusuf Ali traduit ci anglais, presque la meilleure. Mu jàng ko, gis ko, ñu gis muy banque baaraamam: nutfa, alaqa, mudga, izam, kiswa, xalqan axar. Mu ne ah, am na lu xew rek. Canadien la. Mu ne wax ji ngeen ne, wax ji ngeen ne, kañ lañ ko wax? Ñu ne ko depuis junne at ak 300 ak nangam. Mu ne lii de mënta nekk lu mooy mu'jiza moo ko wax. Mu ne ñun ba ñu laata xam dara ci lii, àddina bi juum na ba tey, juum na ba tey. Am na sax ñu foogoon, mooy wax de, ñu foogoon ne doom ci baayam lay jógee mel ni mel, ñu denc ko ci yaayam. Mu ne Yàlla jël ba jabar ak jëkkër àndee toqant booba, Yàlla di ko détaillé ba tuddee ko lii, tuddee ko lii, tuddee ko lii, ba ne ñu mujj nag bind ko muy meneen mbindeef. Yàlla ne aw ma morom, man kay amul morom. Alors Keith Moore ne man li ma jaaxal mooy ñun médecin ci àddina bi yépp mënuñu woon ci fœtus bu nekk ci biir yaayam, xamuñ ci tus lu may phase 1, phase 2, phase 3 ba mu judd. Mu ne lii ngeen wax nag Yàllaa ko wax, moom daf koy melal utal ko tur, daf koy melal utal ko tur. Dal lay woon léegi alaqa ci mbalka bi, wala ko ci téere docteur yi mu sedd ni wala mudga, ne la xam nga madaxa yam daxu madxa mooy sàqar mi. Mu ne leen xool leen bi fœtus bi tollee fii, dafa mel ni Pat boo xam ne nit a ko ne ngëjj. Mu ne gis ngeen lii mel ni ngëjj mooy nekk yaxu gannaaw gi ëllëg. Foo xam ne dara mosu faa yegg lu may jamono ji. Demet loolu mooy ijaazul ilmi. Yonent wax dara ca jamonoom, science toog ba léegi mu gëstu ko gannaaw fakkatalu mu bari, ñu gis ne nekkul en contradiction ak li yonent waxoon wala alxuraan waxoon, ñu ne loolu ijaaz. Waaw, ñu ne ko loolu ijaaz. Yonent Yàlla Muhammad wax ni taw bi di formé, alxuraan la ko wax sax, ba xëy taw, bañ ko analyser nañ ko waxee woon ci Tihaamata ak biñ demee bay analyser fi tey kiif kiif. Loolu ijaaz la, ndax Yàllaa ko xamal. Mu ne marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabgiyaani. Booba lu Yàlla moo dendale ñaari ndox, ñaari géej la wax sax, te pourtant boo tànqee fii mu neex, nga tànq fii mu wex, te barrage bi kenn gisu ko. Mu ne maa fa jaar. Ñu mujj ba dem ba xam règle yooyu nu muy demee scientifiquement. Loolu bu ijaaz la. Yonent am ku ñëw lépreux, lépreux bu ko jaayanteeg moom, mu ne ko taxawal fële, jaayante nañu ak yow, buggut koo laal. Benn bis gis ko mu ngay lekk ak benn lépreux, waa ñay lekk, yonent yi lekk. Yonent bi ne wàlle amut. Ku woyof nag da ngay dem di gaawantu ankañ. Wàlle du toujours la wàll di yomb. Il y a des porteurs sains. Yonent ko njëkk wax ci taarix. Yàlla ko xamal. Naka jekk nag am na benn savant boo xam ne moom alif laam miim gulibati Ruum fii adnal ardi, moom moo ko daane. Ndax xam nga Faris dañ daan jaamu xërëm, safara kii yu kenn xamul. Rome nag ñoom Byzance yi, ñoom chrétien lañ. Ñu xeex jaamukati xërëm yi gañe leen, mu naqari jullit ñi, neex xéefar yi ci mag. Yàlla ne quand même bala 10 at Rome dinañu furli. Ba muy laatam 10 at ñu gañe leen. Adnal ardi nag mooy coow li. Dañu waxoon ne mooy fi gën a jege réewi arab yi, fekk adnaa dina firi jege, dina firi itam plus bas. Boo amoon léegi globe terrestre, ma woon la fa xeex ba amee woon ca lac Tabariya, mooy point bi gën a suufee par rapport ak géej. Adnal ard. Wax ji du jeex, waaye fi mu jëm yépp mooy ne laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi mooy dëgg gi nga xam ne lu mu yàgg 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 mooy fare ko. Jullit bu ko xam noppalul, ñi ko xamagut daañ ko xam. Te am na yu bari yuy xew duñ ko génne ci télé yi. Benn président États-Unis nee na dafa dajale ay rapport ci Moyen-Orient ba muy conteneur, mu seet ku xereñ ne ko defal ma étude ci rapport yi, yi bugg a xam ne ñuy gaañee gaañ. Waa ji dem, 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 waxootu ko dara. Mu oo ko ne ko: "Waa yow, ana liggéey bi ma la santoon?" Mu ne ko: "Ah, man ko dafa am lu ma gaar ci yoon bi." Mu ne ko: "Damaa mujj découvrir ne nekk jullit ñi ñoo wax dëgg. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan." Nag La mujj mooy li ñu yàgg oo. Dama koy mooy dégg am temps léegi, dama koy tënk ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Am na ay mujizaat comme yonent yi, waaye mujizaatu maanaa la, du mujizaatu matériel. Mujizaatu matériel mënoo ko wone tey. Alxuraan a ngi nii na, xam-xam la, orientation la, jàngale la, mais barke la. Alxuraan barke la, barke. Am na ñoo xam ne liñ fi def tey, dajale xatmu Alxuraan, mottali kaamil bu njàng. Yonent bi nee na fuñ ko def rek ñaan gu nangoo fa, ñaan gu nangoo fa. Ko defee nag kon rëy na te ñoo ko moom te aay wuñ ko kenn. Ci fin bi may fàttaliku Baay Ñas alayhi ridwanullahi, muy dagaan Yàlla nan ko: fal tajcalan xifda kitaabika alkarim karamati ila liqaika alazim. Yàlla nag ma defal wattu sa téere bi muy sama karaama fekk ba ñuy daje. Naruumu an yasxabana mada dawa bi xifdina lahu walaw xalal manam. Maa ngi lay ñaan Alxuraan may mu ànd ak man, ma mokkal ko même bu may nelaw. Ko shawqi wa hubbi fiika laa yashfiihi siwa xululi wa irtixaali fii. Ni ma soppee sa pays, dara mënu koo woyofal lu may laxasaka wàcc rek ci Alxuraan. Kon nag mujiza mooy Alxuraan ak mujiza yu bari. Ñi ngi ñaan Yàlla, yonent mi nga xam ne gàmmu buñ def fàttaliku la te fàttewuñ ko, Yàlla nañu tëbbam yi sax ak ñun yoon wi ñu teg, muy yoonu tudd Yàlla, yoonu julli ci yonent bi, yoonu laa ilaaha illallaah, yoonu istixfaar, yoonu soppante ngir Yàlla. Yoon woowu Yàlla buñ ci jóg mukk. Te parce que jamono te maa ngi tëj dafay faral di bari ay pànk. Pànk dina wax ci lu mu xamut, dina ayibal loo xam ne lii xamut ca dara, dina ndax wax ne nangam bidaa la, fekk moom sax xamut bidaa. Benn waaye nee na ma: yaa ngi waxtaan ci Dakar rek, defal ñu ñun tam conférence, mais ci sunna rek de. Ma ne ko xifeet, ma ne ko ci ban sunna? Ci sunna wax laa, sunna jëfam, sunna yi saxal ko ca, wala sunna bu siiw ci Sénégal fekk du sunna, wala sunna bu ñu weddi fekk mooy sunna ci la wax. Mu ne ha, ma ne ko ha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.